Sangomar nee na de moom dafa kontaan. Lan moo tax mu kontaan? Te du xam ngeen ni Dabi dafa génn àdduna, ñëpp di ko jooy, waaye Sangomar ni moom du jooy, nee na de moom day kontaan. Lan moo tax muy kontaan nag? Parce que Dabi moo ko tegoon coono yi muy dund yëpp, parce que Dabi coono bu Sangomar am, Sangomar nee na Dabi moo ko ko teg. Kon Dabi su génnee àdduna, Sangomar nee na moom day kontaan, parce que dina foog ni coono yi mu doon dund yëpp yëpp dina jeex ba mun di dundaat si jàmm. Waaye nag ndax Sangomar histoire boobu dina jeexee noonu? Noonu mënta jeexee noonu te mënta yombee noonu. Soon xoolee nag Dabi am na benn seex, seex boobu nag ñëw na ne moom dina jàkkaarloo ak Sangomar. Bu dee deewu Dabi bi Sangomar seetu si, bu boobaa dina jàkkaarloo ak moom ba Sangomar xam ni Dabi am na ay mbokk, ba Sangomar xam ni Dabi nekkul moom kese moo fi nekkoon, waaye am na ay mbokk yoo xam ni mën nañu koo taxawal. Ndax combat boobu dinañ ko xaar, muy diggante seexu Dabi bi ak Sangomar. Waaw kay, parce que Sangomar deewu Dabi bi moom seetu si, moom seetu si, te seexam bi nee na Sangomar su si seetul bu boobaa dina métti, dina métti torop torop si moom. Combat boobu daal moom dina gën a yokk tax série bi neex. Combat boobu daal moom Sangomar, kon histoire bi moom mënta jeexee noonu, te Sangomar dina gën a continuer di nekkaat si. Oh, mais fin série bi tamit mi ngi dund lu métti. Fin série bi li mu def moom si yëgoon vraiment du ko def, parce que son xoolee mi nga xool femme bi ay bëtu yërmande, parce que son xoolee mi ngi ko amee. Fin série bi tamit mi ngi dund lu métti. Fin série bi moom li mu def moom su yëgoon du ko ko def. Waaw, son xoolee mi ngi toog ak femme bi di waxtaan, mais mi ngi koy xool bëtu yërmande, mi ngi koy xool bëtu ñeewante. Xam naa mi ngi ko naan yow de si jëkkër bi maa ko faat, mais xamoo ko, mais xamoo ko. Mais nag moom ba tey nanguwu ko wax dëgg, ba tey nanguwu ko wax ni sa jëkkër bi kooku firoon ko man mii la. Mais nag moom day xalaat ni bis bu ko waxee dëgg, femme bi mën na koo takkal ay pot bu boobaa quoi. Xam naa moo tax ba tey nanguwu ko wax dëgg. Mais nag instant bi mi ngi commencé gagner confiance am, femme bi mi ngi koy commencé wóoru, di commencé duggante ak moom. Xam naa nag dafa bëgg mu dem ba gën a xamante ak femme bi, ba femme bi gën a nekk xaritam, mu soog ko ko wax. Bu boobaa femme bi mën na koo jégal sax néew nii. Mais instant bi nga xam ni xamante wuñ bu baax, xam naa day sóoraale bu baax a baax, ndaxte su ko waxee femme bi, femme bi danaan kon kii band la, kon kii kàccoor la, ñëw ak nii. Mais femme bi ba tey moom tamit dafa waaru si moom, mi ngi naan xam naa kii moom nu ma toppee nii, kii mi ngi may enquête, kii moom nan dafa demee. Mais femme bi ba tey dafa desee comprendre. Mais fin série bi moom
Mais nag gars yi, soit neex na de, soit moom jamono ji neex na vraiment. Goudaar ak Sangomar moom ñi ngi koy yëngal, ñi ngi koy yëngal torop torop. Soit moom tàng na, tàng na jër quoi. Goudaar dafa aay, Sangomar aay. Goudaar féete na côté bee di def maninam, Sangomar tamit féete na côté beem di def maninam. Sangomar nee na ko maa nga gën a bandi, yow bandi woo. Goudaar nee na ko yow ba may bandi sax yow juddoo quoi. Waaw, ñaar ñii moom comme ni ma leen ko waxee woon, ñaar ñii dañoo aay, te nag jamono ji moom ñi ngi tàngal série bi. Waaw, soit moom neex na, mais nag si kanam moom dinañ gën a xam affaire bi nan lay demee, ndax Goudaar mooy am ndam wala Sangomar quoi. Mais nag ndax tamit Goudaar ndax dina dem a dem ba bàyyi dem ànd ak Sangomar, wala Sangomar dina dem a dem ba bàyyi dem ànd ak Goudaar. Mais nag du yomb, du yomb, du yomb, parce que Dabi dafa nekkoon xaritu Goudaar, te Goudaar moom nee na yooyu yëpp daf ko coono boobu yëpp daf ko fas yéene tegaat Sangomar. Mais Sangomar nee na ko yow coono boobu yow su ma la ko tegul yow doo ma ko teg. Vraiment série bi moom neex na, soit moom mi ngi soog a neex quoi. Ñaar ñi moom non, ñaar ñi dañoo aay teg si déggoo quoi, moo ma neex si ñoom ñaar.
Mais nag Sangomar mi moom day waaj a dofaat wala nu mu fa demee nii? Sangomar mi dafa mel ni day waaj a dofaat de. Waaw, jamono ji képp ku koy wax dëgg moom mu jàppale ni dof. Waaw, parce que xoolee jànk bi nga xam ni moo ko jël, ñëw na di ko wax dëgg, ñëw na naan ko Sangomar yow changé nga sa dund bi de, Sangomar nii nii yow instant bi nii ngay def baaxul si yow nii ak nii. Mais Sangomar daal di koy attaqué. Man damaa tiitoon sax, man damaa foogoon sax Sangomar dina ko fa dóor quoi, parce que Sangomar moom instant bi moom dafa tàng jël, dafa tàng jël quoi. Mais nag nit moo mel noonu, nit day am benn état boo xam ni soo xasee ba toll moom boobu moom yow soo demee di ko wax dëgg yow na nga def attention sax, sinon soo amul sax dëgg mën na la faa dóor ay dóor yu métti quoi. Waaw, nit moom moo mel noonu, nit moom nit kese moom la mën a doon. Te soo xoolee nag Sangomar li ko dal dafa métti tamit. Waaw, moom nii mu comportement yi Mu mel ko. Waaw, li ko dal dafa métti parce que yow nit ki jékki-jékki ñàkk sa soxna, ah yaakaaroon ni yow sa doom dina juddu, mais sa doom bi ak sa soxna ñoom ñu ànd. Ah, loolu moom dafa métti, dafa métti. Moo tax Sangomar jamono ji ku koy wax dëgg moom dafay jàppee ni dof. Ba soon xoolee Père wi tamit noonu la mel. Waaw, Père wi su koy wax dëgg sax daf naan kii paa bi dafa dof, nii ak nii, nii ak nii. Waaw, nit moo mel noonu. Mais jànk bi tamit am na sens tuuti. Waaw, man de mën naa wax ni Sangomar jànk bi bis bu continuer nii Sangomar dina ko door. Waaw, parce que Sangomar moom gars yi vraiment instant bi moom jaxasoo na trop trop. Soo koy wax dëgg mu ne la yow da ngaa dof, te fekk ne moom moo gën a jege yoonu dof quoi. Moom su continuer nii mën nañoo wax ni dina demaat si dofam ba de dof ba dina fa demaat de. Waaw, ni mu continuer moom yoon bii mu jël moom mën naa wax ni baaxul moom, yoon bii mu jël mën naa wax ni baaxul. Mais nag nit moo mel noonu, nit am na ay jafe-jafe yoo xam ne soo xasee ba nekk sa bopp yow da ngay jaxasoo. Jafe-jafe yooyu nag moom dafay métti, dafay métti torop. Waaw, nit moom nit kese la mën a doon quoi.
Continuer. Ah oui, parce que soo xoolee seexu Dabi bi moom dafa nekk koo xam ne dafa bëgg Dabi. Moom ba mu ñëwee si dëkk bi sax Oris kontaan na si moom, waaye Dabi ba muy soog a ñëw si dëkk bi kenn kontaanu si moom. Lan moo tax kenn kontaanu woon si Dabi? Parce que Dabi ba mu amee dafa bàyyi ay mbokkam. Dabi ba mu amee dafa bàyyi ay mbokkam yépp dem si town di fa dund moom noo si xaalisam ba mu jeex. Léegi nag ba ko ñàkk ñëwaree, ba ko feebar ñëwaree, mu daal di dem seeti ay mbokkam. Liñ naan nit ki moom mën nga di def lu nekk, waaye bis boo jàkkee si sa mbokk ngay dem. Dabi nag loolu moo ko dal, waaye seexam bi moom deful noonu. Seexam bi ba muy am muy neex day dem si ay mbokkam di leen seeti. Moo tax jamono ji saa bu fa demee mbokkam yi dañ koy teeru bu baax, kontaan si moom. Waaye nag seexu Dabi bi moom combat bi dina ko continuer. Seexu Dabi bi moom Sangomar dina combat ak moom ba Sangomar xam ni Dabi am na moom kese moom moo fi nekk, waaye dina xam ne am na ay mbokk yoo xam ni bis bu ñu jàkkaarloo ak Sangomar bu boobaa Sangomar ay coonaam dina gën a métti. Mais nag Sangomar ba Dabi génne àdduna xam ngeen ni dafa kontaan noonu, kontaan naan génn àdduna bi dafay yeex gën. Kon kooku moom dundam bi su amee ay naqar ak ay tiis ba mu génn àdduna, kon ñun ñii ñun simple yéen ñi nga xam ne tey suñu amee naqar suba mën nañ kaa fàtte. Kon boobaa ñun nan leen mën a def? Mais Sangomar daal di wàcc boppam. Sangomar daal di ne ko maa ngi soo ko comprendre. Sangomar ne ko ñi fi aw yëpp dégguma leen, mais yow dégg naa la. Parce que nit ki pour man soo koy yedd dafa am si anam yi nga xam ne foofu nga koy awee, mais waroo ñëw di ko yedd rek di ko wax ay wax yoo xam ne moom nit ki daal li ma leen mën a wax, soo koy yedd dangay xool si comportement wam, moom nan la comportement wee, nga daal di koy yeddee foofu. Soo ko yeddee foofu bu boobaa di nga fa am ndam, te bu boobaa di nga ko mën a gagné. Waaye nag ba tey Père Saint-Louis ak Sangomar, Père Saint-Louis melal na ko. Père Saint-Louis nag moom man moom effectivement man dama ko xaw a mere quoi, parce que lan moo tax Dabi génn na àdduna, Père Saint-Louis pourquoi pas moom mu wax Sangomar dëgg. Père Saint-Louis lan moo tax mënta wax Sangomar dëgg? Bu boobaa sax ba tey mi ngi koy nëbbu. Père Saint-Louis ni may def nii moom vraiment nekkul yoon quoi. Waaw, Sangomar moom jot na mu xam lan moo tax Dabi génn àdduna, jot na mu xam lan moo tax Dabi ay bëtam mu ñàkk ko, jot na mu xam lan moo tax li fi xew xew fi. Mais Père Saint-Louis mi ngi koy nëbbu ba tey, mais nëbbu bi mu koy nëbbu pour man baaxul. Waaw, pour man su ko waxoon si tàng-tàng bi nii bu boobaa sax ki nga xam ne mooy Sangomar mën naa wàcce boppam, Sangomar mën naa jubóo ak ñoom, Sangomar mën naa delloo si xelam daal di nekkaat ak ay mbokkam. Mais Père Saint-Louis ba tey mi ngi koy nëbbu, te nëbbu bi mu koy nëbbu kat baaxul. Moom nëbbu bi mu koy nëbbu moom baaxul si Sangomar, baaxul si moom, baaxul si ñoom ñëpp. Waaw, parce que moom dina dema dema dem, dina dema dem ba toll foo xam ni bu boobaa dina bëgg a wax Sangomar dëgg, mais su ko waxee Sangomar bu boobaa Sangomar dootu ko gëm, parce que affaire bi dafa yàgg, parce que ba mu koy nëbbu ba tey dafa yàgg. Pour man su ko waxoon si tàng-tàng bi nii bu boobaa Sangomar mën naa comprendre, xaw a wàcce boppam, xaw a ñëwaat, indiwaat xelam daal di jubóo ak ñoom. Mais nag mi ngi koy denc nag, denc ba kañ ba kañ, kenn xamul kañ lay wax Sangomar dëgg. Te man foog naa ni tant que waxu Sangomar dëgg bu boobaa Sangomar Ah, dina continuer nii te suñu amul sax dëgg, Sangomar mii mën naa delluwaat ci dof bi nga xam ni moom la nekkoon, parce que jamono ji mer na, parce que jamono ji nee na moom àdduna moom vraiment daf koo soof. Waaw, daf ko soof. Xaj na nag suñ ko waxoon dëgg nag mu ñëwaat tuuti tuuti tuuti, xaw a nekkaat nit, ah, xaw a di def attention. Waaw, mais nag nëbb bi moom kenn àndu si quoi, nëbb bi dafay yàgg. Waaw, nit ñi sax dañoo.